Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer.
Mbégte féetewu ko kaw te du ko féete kaw. Yaakaar naa am na ñoo xam ne bu ma waxee loolu dana xam ne wax naa dëgg, ndax man jort naa ne ñi fi teew buñ doon xool ñi fi jële dara ci alxuraan maa ci jiitu ci jamono yii, ndax man fi laa dale ba siin miim ba bindub kaamil. Mus waa kenn musuma jàngal benn xaraf ku dul sëñ Mbaye Guèye. Bis ba ma dalalee alxuraan ba noppi ci bis ba it sëñ Ibrahima mii la ma jox. Kon sëñ Ibrahima ñu ngi lay ndokkeel. Damaa wax sëñ Mourtala léegi ne ko dama bëggoon ñu jox ma ab rajo dëkk may micro may wax ci sëñ Mbaye Guèye. Mën naa ci wax waxtu ba waxtu ba dellusiwaat, te lu ma wax du ma ci deltuwaat, te lu ma wax dëgg lay doon, te lu ma wax doo ko mës a dégg ci keneen. Man bi ma xàmmee di dégg ñuy wax nit ku baax, may wër di gis nit ñu baax, ci laa xamee ne ku gën sëñ Mbay yàlla bindu ko, mën naa ko wat ci wàll yëpp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Ibra, noo ngi ñaan ci barkeb alquran, barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, nga gudd fan ba sut koo fan lool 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 lool. Xam nañ ci yow lu bari, xam nañ ci yow lu bari, moo tax ñu yéene lu bari. Li tax ma jël kàddu gi mooy damaa gis mbooloo miy jóg te wax ne ñëpp fi leen jàngee. Ngeen jël dara dara jaal ko sëñ Ibrahima, mu am solo lool, baax lool, ñu naw ko te fonk ko. Waaye li ma tax a jóg mooy damaa yëg ne sëñ Mbay mi ma xamoon turam war naa mën a weesu fii, ndax li ma xam ci ñu fa jaar ci alxuraan tam jàngal leen baa ban mokkal ëpp na ay téeméeri téeméeri doomu aadama. Xam naa ci lu bari, ma tàmbalee ci sama bopp ak samay mag, sëñ Basirum, sëñ Fallu, njabootam gépp, ku ci dul sëñ Moustapha mii jort naa ne fi la jaar. Sëñ Moustapha ak sëñ Mamour rek laa ci xam, waaye ku dul ñoom ñaar ñëpp fi lañ jàngee. Sëñ Seexuna Njaay Rachid a ngi nii ak sëñ ak ay ak njabootam, ay rakkam yu bare bare bare, sëñ Moustapha, sëñ Basiru, sëñ Assane mii ma jàkkaarloo tamit mi ngi nii moom it. Yaakaar naa bi 1980 bi ma ñëw ci daara ji, 1980 bisub alxames, Xaadim ñangum Baay Moor ñang waral ma ci aw fas wu xonq yoor yooru alxames. Bis bi ma agsee jukkib téereb sëñ Fallu laa fekk mu yor ko, ba li ma doon gone fàttiwu moom it ak i mbokkam. Kon ma bëgg li ma bëgg, xam naa dama koy junju ñu waajal ko. Sëñ Mourtala mi ngi nii, sama rakk, ñoo bokk ndey ak baay, moom it fi la dale baa. Bi may bind kaamil laa ko fi indi, mu dal baa ba ni mu bind kaamil moom it. Sëñ Abul Baraka nga ne ñu bari xam nañ ko, moom it jaar na fi. Kon daara ji barkeel gi ëpp na, waaye war naa mën a gën a fës nii. May ñaan ngir yàlla ak jëmmi Cheikh Ahmadul Khadim ak jëmmi alxuraan, sëñ Mourtala yow lay dénk loolu. Wax naa ko ay yoon sëñ Ibra, yow mi nga xam ne yaa xamante ñi nga xam ne ñoo fi mujj, ndax man ba ma fi jógee léegi rek léegi ma amul biir, ndax fanweeri at ak juróom mat na ko ba ma fi jógee léegi. Yaakaar naa 88 laa bindoon kaamil laa fi jógee. Waaw, ma bëgg ngir yàlla ñu coordonné wu te waxtaan ñun ñii, fexe ñun sampe liggéeyu sëñ Mbaye Guèye bi fa samp na, waaye ñun ko fësale lu mën a nekk la. Te it xajuñu ci yéen ñii ma gis ngeen jóg, waxuma ñun ñi fi ñi ci gannaaw, waaye ay kàngam ma ngi fi yoo xam ne sëñ Mbaye Guèye def ci ñoom alxuraan, ñoom dong xajuñu ci daray alxuraan, daray taxawal dara, rawatina yéen ñii fi nekk. Sëñ Mourtala, ma bëgg bu nu weesoo tey nga tàmbalee ci man, jaar sëñ Seexuna, ñoom sëñ Asan, ñu wër ku mas a jaar ci sëñ Mbaye Guèye, ñu waxtaane fexe nun ko taxawale daaraam ji, moo xam ju ko soob la, daara joo xam ne dañuy xam ne amul benn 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 nit boo xam ne li nga liggéey ci alxuraan, li sëñ Mbaye Guèye liggéey ci alxuraan liggéey nga lu ko jege. Xajuñu ci, waxuma ñun ñëpp, waaye kenn ci ñun rek, kenn bis bu set mu xëy taxawal loo xam ne mën naa ko tàmbalee ci sama bopp, mat na taxawal daara lu ëpp ay téeméeri téeméeri yoon, kenn ku nekk ci ñun. May ñaan ngir yàlla ak jëmmi alxuraanul karim ñu delloo sëñ Mbaye Guèye njukkal ci alxuraan ji, taxawal mbooloo moo xam ne moo xam daaraam ji ñu nekkoon la, moo xam daara sëñ Ibra la, moo xam nu ko sëñ Ibra bëggee, ñu taxawal liggéey boo xam ne wóor nañu ne moom mii duutu bëgg dara, duutu dox di wuti dara ngir li waajuram def ci ñun, te mànd ko moom xajuñu ci. Bu fekkee li ñu naan delloo naar ba xorom sax, mënuñu ko fay xaalis, mënuñu ko fay dara, waaye ñu won ko ne ko def nga ci ñun lu ku yàlla bind mënut a def ci ñun. Taxawalal ko liggéeyam bi, taxawal ko njabootam gii ba duutuñu bëgg dara. Nit ku ko gën ci àdduna amut mooy sëñ Mbay, yàlla defalu ko.
Xam nañ ci loolu ku bëgg alxuraan te xam alxuraan te bëgg yàlla te jege yàlla. Wax naa ko léegi, dama ne ni ma daan xamee ne sëñ Bay ku ko gën ci àdduna amul mooy ku masaan nangoo jàng fu mu toll day won ñi nekk ci daara ji ne leen kii mooy ki gën a nangoo jàng. Soo amee 20 yow la ko jox, suy dem fu mu bëgg dem, fu mu fonk marché wala kër sëñ diw yow lay àndal, suy joxe miskit da lay fekk ba ci digg gone yi mu woo la jox la ko ci biir seen say moroom ngir won leen ni leen kii moo nangu li ma bëgg. Wax naa dégg naa léegi sëñ Xaadim ne diw sangam nee na ñemewut a nelaw guddi ndax day na mu téere bi. Maa ngi koy nett na sëñ Mourtala, dama ne ko Baye Mbaye da daan toog ba ñëpp tëdd mu ne la bul nelaw ndax da ngay tari, nga dem toog ñëpp nelaw muy naafila di naafila di naafila ba 3 heures du matin mu soog laa woo ne la kaay tari nangam. Boo ñëwee nga tàmbali tari alquran inama te boo agsee doo xam looy tari, da ngay agsi toog mu ne la bismillah inama sabilu wala bismillah afa man yaalamu wala bismillah wala tujadiloo, nga tàmbali ba tari 20 sib mbaa fanweer te ci kaw ngay waxit nag ba noddu mu ne la taxawal nga taxaw ñu noddu julli mu ne la wéyal. Boo mokkalee dalay bàyyiloo yalwaan bu fekkee ko nangoo jàng wala ku jub nga. Loolu dama ci jàng lu bare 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 bare, dalay bàyyiloo yalwaan ba noppi dalay kàllafeel ci sa kanami nawle, lépp lu ñuy def yow lay woo nga nekk ca bopp ba, won leen won ñëpp ni leen kii moo war a jiite ndax moo mel nii. Kon maa ngi ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ñun Mourtala jox naa la ndigal loolu, yow buñ fi jógee tey fexeel ba coordonné ak ñoom ñii nga xam ne yaa xamante ak ñoom, moo xam da ngeen di ubbi sas, moo xam da ngeen di taxawal yi nga xam lu ngeen ko mën a taxawale, moo xam ab réunion ngeen dajale ban mën a taxawal daara joo xam ne wala liggéey boo xam ne moo xam ab daayira la, moo xam lu mën a doon daal, waaye ñuy dara di génn ci ñun loo xam ne ci sëñ Ibrahima mii la jëm ak njabootu sëñ Bay Guèye, ba ñoom dutuñu bëgg dara, sëñ Bay xam fa mu nekk ne taxawul nan ko.
Am na ko la wuyu si, nee na joxe na 60,000 pare dana la ko jox.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nee na ci li may wax nii am na kenn koo xam ne wax na ne jox tàmbalee na 60,000 yoo xam ne ci liggéey bi la ko tàmbalee ci li may wax nii te tàmbalee gun ko. Kon ma mën a waat ne sëñ Bay fu mu bëgg bu àgg fu mën na fa àgg, aw ma ci sikk ak ci loolu.
Waaw,
Mën nañ koo taxawal loo xam ne ku yàlla bind nga yëngu ci alxuraan mënoo ko am, wallahi alazim. Sëñ Mourtala solal saw daal loolu, liggéeyal sa maam sëñ Bay mii, njabootam gi waruñoo bëgg dara, waruñoo wuti dara, waruñoo wax doxate dara, ndax def na ko ci ñun te daj na ko ci ñun te mën nañ ko am nañ ko. Kon ngir jëmmi Seexul Xadiim yow loolu moom génn naa ci, na tàmbali tey wala suba foo ci toll boo ma ko waxee incha allahu rabbi danaa ànd ak mbooloo meneen ña nga xam ne it mën nañ ànd dool, muy ñu mel ne waa kër sëñ Mafari Njaay, xam nga leen, ñenn ñaa ngi Amérique, ñenn ñaa ngi Italie, ñenn fu nekk ci àdduna bi mbooloo nga fa moo xam ne koo ci dem sëñ Bay ko dalal baa ba mu tari kamil, xajuñu ci dara sëñ Bay ci wàllu ci saayir. Kon njabootam gi waruñu bëggati dara, waruñu wutee ci dara fenn. Sëñ Ibrahima, sëñ Cheikh, Seexul Xadim, maam góor ak ñu jigéen ñi ñëpp kenn bëgg warutu ci wuti dara te nekk fi ñun. Kon yell na lool seen cadre tableau bii ngeen jox sëñ Ibrahima lu am solo la, lu baax la, lu yell la. Waaye boo liggéey bu ngeen koy defati na doon loo xam ne su ngeen ko tegee ci loxoom mën naa toog ay at du génn buntu këram bii ak lu mën a doon nag. Kon sëñ Mourtala liggéey baa ngi noonu, tàmbaleel ci man, bul bàyyi kenn, sëñ Assane mii, sëñ Seexuna Njaay mais ak seeni mbokk ak suñuy mbokk ak ñëpp ban daj ñu fas yéene liggéey bi de taxaw tàmbale tey te bu mu taxawati incha allahu rabbi. Fas nañ yéene buñ fi del see déwén sëñ Ibra da nga xam ne dogu nañ ci liggéeyal sëñ Mbay ci njabootam gii incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سلام سلام يا أهل القرآن رعاة السلام لعباد الله.
Mboolem ñi nga xam ne ñoo njaboot
سلام يا أهل القرآن رعاة السلام
ñoo wattu téere borom bi tabaaraka wa taala. Léegi mooy ñi nga xam ne bu dañ naan leen jàng leen te yéeg.
لعباد الله. سلام سلام يا أهل القرآن رعاة السلام لعباد الله.
Seen kër mooy aaya ji ngeen di mujjee jàng.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها. تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه. قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا. ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Baax na, macha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Arrahman. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
كفى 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 كفى.
وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا.
حسبك baax na.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, duma ko bàyyi mu jàll. Damay toogal toogal toogal.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. بسم الله.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه.
ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون. إنه لقول رسول كريم.
Kafa, baax na, masha Allah, takbir.
Yéen mbokki jullit yi fi teew yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla sunu boroom Yàlla nu defal texe ak àdduna ak alaaxira, Yàlla nu defal jàmm àdduna ak alaaxira. Nuyoo bi ak cant gi nu ciy jiital waa kër Sëriñ Basiiru Mbàkke yi fi teewoon, moom Sëriñ Fallu, Sëriñ Moustapha ak Cheikh Basiiru ak Sëriñ Murtada, ñoom lañ jiital ci nuyoo bi. Bis bi Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Fallu lañ ko tudde woon, ndax mooy sunu sëriñ, mooy sunu wëlëre bu baax a baax a baax. Yàgg na noonu moom lool bandi xale ba léegi mosunoo tàggoog moom ak njabootam. Ak njabootam li ci ëpp sama kër baay lañ jàngee. Tey ñu ngi koy toppatoo bu baax, ndax Cheikh Bass moom mi doon wax loolu mu wax fii du lu mu wax bàyyi. Xaadim mee di suñ rakk, di sama doomi baay, kër gam nekk moo dox di dox ba nit jëndal ko ci 10 million ak ñaar. Xaadim xamut ka ko jënd, ka ko jënd xamut Xaadim. Loolu Cheikh Bass mi doon wax moo ko lijjanti ba loolu am. Te kër ga da ko luye woon, moom mooy dox dox di wax ba nit jëndal ko ci 10 million ak ñaar. Ka ko jënd xamut Xaadim, Xaadim xamu ko. Xam nga loolu nag ku way liggéey loolu muy wax mi ngi koy dundal bu baax a baax. Ñi ngi sant bu baax, ñi ngi sant mbooloo mi yëpp. Gannaaw bi sante Sëñ Basiiru ba noppi, ñi ngi sant mbooleem parents d'élèves yi, ñi ngi leen sant bu baax a baax a baax. Ndax wax dëgg Yàlla bàyyi nañu seeni doom, am na ci doylu, xebatuñ ci lenn, luñ ci def ñu ngi ciy sant. Te du ñàkk lu ci naqari, waaye mosuñu ko wax lenn. Fu ñu toll ñu ngi sant, di wax lu rafet, di ko def, di jël seen alal di ci def. Te gannaaw almaalu wal banuuna siinatul xayaati dunya la Alxuraan wax, ki jël alalam ak doomam jox la diseelu la dara. Koy nu li nu war mooy luñ ci man nu def ko ci. Li nooy noo ngi jéem, buñ mënul lañ bëgg lépp, noo ngi jéem leen man. Kon luñ ci def Yàlla na barkeel. Ku fi mas a jaar ku ne Yàlla na barke bi topp la. Barke ba jóge woon ci sëñ maa gi ñëw ci sëñ bay gi, Yàlla na topp ku fi jaar, Yàlla na la topp ba ku fi jóge, Yàlla nga barkeel ba loo bëgg nga man ko ci barke Borom Tuubaa. Ñu fay di seeni doom it, Yàlla na Yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, dafay noonu di yàgg ba nga xam ne daañu fekk seen teraangay doom. Ku fi jaar Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant donga yi nga xam ne ñoo fi génne woon jàngee ba génne fi, ñoo ngi leen sant. Gis nañ seen teraanga ji ñu fi indi, sonn nañ fi, jóge nañ Dakar ñëw fi, yenn fi ba ngoon ba ci seenub liggéey yàgg fi. Ñu ngi leen sant bu baax a baax. Loolu yi nga xam ne moo donga yi nga xam ne ñoo fi teew, ah matu sax asaka yi ñu jaar ci daara ji, ay benn benn ñoo fi dikk, benn benn yooyu bàyyi seen liggéey, bàyyi seen soxla dikk fi nag. Ñu ngi leen sant di leen ñaanal. Ñi dikku ci dañoo am téq mënuñu, waaye ñëpp a bëgg a ñëw, ndax ñi dikku ci ñu ngi woote, ñu ngi sant. Kenn fàttewu daara ji, daara jëm ku mas yaa ko fàtte woo ko. Ñëpp a ngi ci, ñëpp a ngi, ñi ngi ñaan, ñi ngi def seen alal, ñi ngi ñëw, ñi ngi wax, ñi ngi dox. Lépp na noo koy gis, ndax dañ na geenu golo gudd na, waaye lu ci dal borom yëg ko. Fu ci waay daara jaar, fu ci waay sonn, lu ci waay wax wala lu ci waay def, lépp noo koy xam, noo koy yëg, noo ngi rafetlu lépp. Yàlla na Yàlla borom defaloon ndimbal. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon taxaw liggéey biit, xëy bàyyi seen soxla, bàyyi seen liggéey yëpp ne fi ci suba ba léegi, noo ngi koy gis. Yéen ñi yoroon micro yi, yéen ñi yoroon xale yi yëpp, ñu ngi leen sant. Ñu ngi sant bu baax, ñu sant ñëpp. Ñu ngi sant Mouhamed Gueye bu baax a baax a baax ak mboolem gone waa kër gi yëpp, ndax taxaw na ci daara ji bu baax a baax, nu ko na ci sonn, def na ci guddeem, def ci bëccëgam, sonn na ci lool. Coono ba mu sonn noo ko gis, waaye coono boobu du neen.
Ndax liggéeyal waajur moom barke doo nga lay jur. Ndax man mii yor daara ji tey, sama ba daaray bàyyi laa nekkoon di ko liggéeyal, musuma soxla dara. Booba sañ bay daw laaj dara, da doon jàngale rek, lu waay joxe baax na. Daanaa jàngale ba bëccëg ba midi ma wàcc dem marché Darou Khoudoss jënd ay saako, dem marché Ocass jaay ko, am ci téeméer ba ñaar téeméer ñëw faj sama soxla. Ay ati ati at at, waaye la ma jural rëccu wu ma ko. Liggéeyal waajur moom barke doo nga lay jur. Waaw, mooy yàlla na ko yàlla defal nun ñëpp, yàlla na ko yàlla defal nun ñëpp. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant waa kër gi, waa jigéen ñi ci kër gi, ndax ñoom it ñu ngi leen wax dëgg sonn nañ ci gone yi, ñu ngi ci def seen kim kàttan liñ man. Ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal, la ko dalee ci ka fi jiitu ba ka fi mujj. Ñoo ngi sant waa koñ bi yëpp it, koñ bi yëpp ñu ngi leen sant, ndax wax yore gone ci koñ wax dëgg metti na, ndax gone moom moo ki bëyee yam fu mu nekk fu ne dana def lu mu war a def, waaye nag ñu ngi koy muñ, kenn mës na ñëw dina tawat dara. Ñoo ngi sant waa koñ bépp. Koñ bi moom wax dëgg yàlla koñ bu yéemaan la, ndax yéeme la, ndax wax dëgg yàlla mën nañoo muñ lool, ndax amuñu benn lu ñuy jàmbat, dañuy jàppale ci xale yi. Ñu ngi sant Sëñ Ma Anta Jaañ bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg mooy chef de quartier bi, te mi ngi nu jàppale bu baax ci xale yi, ak Sëriñ Ndonga Jaañ ak waa koñ bi yëpp rek. Mënuñoo lim juum, waaye yëpp daal ñëpp daal ñëpp lañuy sant. Ñoo ngi sant ñëpp daal, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp daal. Sant moom mënut a weesu sant, lu bu doon wax ba déwén ne sant doo nga lay doon. Ñu ngi sant ñëpp, jërëjëf. Yal na yàlla fay leen ngeen di fay, yàlla na ko tey waa néwé na gën a déwén. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا التي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا واجعلنا للمتقين إماما.
Amiin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان
Amiin.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amiin.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
Amiin. Amiin.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين.
Amiin. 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 Amiin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amiin. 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 Diwoo leen ko raayoo. Macha Allah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.